Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju
Waa asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nii ba tey ci màggal gi, ñu ngi jeexal màggal gi si jàmm ak salaam. Ñu leen di ñaanal ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri. Ren nag màggal gi dañoo amoon ay gan, muy benn jeune groupe boo xamante ne Cœur Rose lañ leen woowee. Ñu ngi jàkkaarloo ak seen président, ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu.
Merci beaucoup soxna si. Donc man maa ngi tudd Ibrahima Mbacke, nekk président collectif des volontaires humanistes Cœur Rose. Donc Cœur Rose nag mu nekk benn association boo xam ni li ko tax a jóg rek mooy dimbale askan bi, contribuer tamit aussi sunu développement dëkk. Donc si kaw loolu tamit aussi maa ngi ànd ak tamit aussi Khadim Kama, Fatou Mbacke Ngom, Khoudia Gueye ak Labrana Diallo. Ñooñu ñoo composé équipe bi nga xam ne ñoo ñëwoon tey si màggal gi façon taxawu askan bi.
Waa sëñ bi, bu ñu déggee seen kàddu, daa mel ni wér-gu-yaramu askan wi moo leen fi tax a toog. Ñu bëggoon a xam ba xam bi ngeen fi ñëwee yan jafe-jafe ngeen jànkonteel.
Voilà, donc ñun bi ñuy ñëw si màggal bi dañ fee ñëwoon si tâche spécifique. Donc comme ni ma la ko waxee woon rek, Cœur Rose day yëngu si juróom-ñeent fànn. Donc fànn bi nga xam ne nag moom moo gën a fës li ñu mën a juqi mooy si wàllum santé, prévention, éducation ak protection de l'enfance. Donc tey ñu ñëwoon fi si fànn bi nga xam ne mooy santé et prévention. Ñu ñëwoon nag lëkkaloo ak soxna Karima Mbacke, waroon a def suñu participation si côté premier secours yi, soins, c'est premier soins, ak aussi si côté prévention bi, la sensibilisation par rapport ak lavage des mains ak hygiène santé. Donc par rapport ak jafe-jafe yi moom, donc mën naa ni mën nañoo commencer par rapport ak li nga xam ne moom lañ fi jot a saytu si ay doomu aadama. Saytu nañ fi 49 nit. Si 49 nit yooyu, 29 yëpp ay jigéen lañ, 20 yi tamit aussi ay góor lañ. Donc si biir loolu tamit aussi, par rapport ak li nga xam ne ñun moom moo nekkoon suñu tâche tamit aussi si côté sensibilisation bi ak si côté lavage des mains bi, sensibilisation bi jot na jàll si pèlerins yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si dal bi. Si côté cet gi tamit aussi même chose. Si côté lavage des mains bi tamit aussi am nañ ay lave-mains yoo xam ne dañ ko tegoon si ñaari dal yi. Donc doon sensibiliser, am équipe boo xam ne dañoo taxawoon si buntu bi doon sensibiliser ñi nga xam ne dañuy génn dal bi. Ku génn dal bi, boo demee boo ñëwaat nga mën a raxasu say loxo ba mu set. Ku toog si dal bi ba mu yàgg nga def ay mouvement, boo ñëwaatee tam aussi nga mën a raxas say loxo mu set. Donc jafe-jafe yi ñu si am nag pratiquement mën naa ni bariwul noonu. Donc li ñu si mën a saytu rek mooy par rapport ak médicaments yi nga xam ne moom mooy lu demee ni paracétamol ak amoxicilline bi, antibiotique bi dafa gaawoon a jeex. Parce que loolu xaw nañoo indil gàllankoor tuuti tuuti, parce que bi ñu demee ba ay 15 heures yooyu, donc sunu comprimé yi, paracétamol bi ak amoxicilline bi dafa mujjoon a jeex. Mais teewul tamit aussi ñu ngi doon continuer di continuer di consultation yi, di defaale tamit aussi la sensibilisation, parce que sunu domaine si côté santé bi c'est limité. Donc ñun li ñuy def mooy soins au premier secours. Donc bu ñu gisee ay cas yoo xam tamit aussi dafa xaw a jéggi dayoo, dañ leen référer au niveau des postes de santé yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a jege. Kon donc loolu tamit aussi dimbali nañu ba tax ne gàllankoor bi jotut a feeñ woon bu baax a baax. Ak tamit aussi ñi nga xam dañ doon jàmbat yaram buy métti, surtout si côté ñi nga xam ne ñoo nekk si organisation bi. Donc loolu xam naa côté kii bi lañ doon laaj rek, vitamine C ak yooyu jotuñu ko woon a indi. Mais loolu tamit aussi bokk na si ay jafe-jafe yoo xam ni xaw na kii tuuti sunu liggéey. Mais sinon d'une manière générale dool mën nañoo wax ni alhamdulilahi rabil alamin.
Waaw, kon alhamdulilah. Mu mel ne bu ñu déggee say kàddu, dafa am benn hôpital boo leen collaborer wala ndax boo defee premier soin boo paree, normalement bu fekkente ni cas bi aggravé wu na wala dara, mun nañ ko jàllale ci hôpital. Ñu bëggoon xam ba xam da ngeen collaborer ak benn hôpital.
Voilà, donc xam nga sànq wax naa la ko, nee naa la ñun suñuy tâche si màggal gi dafa limité, c'est spécifique. Donc ñun ñi ñu jël en charge mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir dal bi. Donc loolu tax ñooñu la ñuy defal les premiers soins ak les premiers secours. Bu amee ay jëye wala équipe de secours bi, parce que ñi compose ñëpp sont des secouristes diplômés ak des ASC, des agents de santé, ak tamit aussi benn étudiant boo xam ne médecine la nekk deuxième année, moom tamit aussi si groupe bi moom la nekk. Donc bu ñu gisee tamit aussi yenn cas yoo xam ne dafa avéré, donc loolu du suñu compétence, mais y a des postes avancés yoo xam ni dañoo nekk si alentour jumaa ji, yooyu fa la ñuy référé. Mais Yàlla dimbali nañu et que cas yooyu booy xool Ñett lañ si am et que ñooñu gis nañu ñoom nee nañ dañuy Njaareem fa lañ dëkk et que dañoo nekk di dem di suivre seen i wér-gu-yaram si yeneen poste de santé yi nga xam ni ñoom ñoo nekk Diourbel. Donc foofu ñoom tamit aussi nee nañ leen bu ñu delloo ñu continuer suivre foofu seen i consultation. Yeneen cas yi nga xam ne moom lañ am mooy biñ ñëwee si guddi gi tamit aussi am na benn jéeya boo xam ne am na si buntu kër gi, boo xam ne ñaari charrette yu kii la daje ba ñett am si ay gaañu gaañu. Kenn ki am na benn plaie ouverte si càmmoñu gauche bi, kenn ki tamit aussi am na entorse moom tamit aussi si tànk càmmoñ bi. Kenn tamit aussi am na ay gaañu gaañu yoo xam ne jotu ko kii noonu. Mais donc ñu, puisque ñun ay secouristes lañ tamit aussi, def nañ les premiers soins et que sapeur tamit aussi woo nañ ko. Bi mu ñëwee tamit aussi taxawu nañ leen, sapeur jël leen, ñu yóbbu leen, ñu ñëwaat nekkaat suñu dal. Donc ñun daal suñuy tâche dafa spécifique par rapport ak dal bi ak tamit aussi si côté sensibilisation bi, hygiène ak propreté.
Waaw, seen liggéey am na solo lool. Ñu bëggoon a xam ba xam yéen a ngi koy yaatal ci yeneen événement yi xew, ndax ab daje moom noonu la mel, ku nekk da ngay am looy jàmbat ak coono yeeg yooyu. Ñu bëggoon xam ba xam doo leen ko fi yemale ak lan mooy seen projet.
Voilà, donc sunu projet par rapport ak si activités yu demee nii, parce que ñun événement, grand événement yëpp dañ siy participer, dañuy si solliciter. Boo gisee même au niveau de Diourbel, donc cant yu mag yi nga xam ne day am Diourbel yëpp, sëriñ si, sëriñ diine yi dañ ñu siy woo, dañ siy collaborer ak ñoom. Màggal de Touba tamit aussi même chose, et que nous sommes tamit aussi en parfaite collaboration avec le district sanitaire et de Diourbel. Kon donc lii ñun dañ koy yaatal et que ñi ngi ñaan soxna tamit aussi activités yu demee nii dañ koy pérenniser et que suñ paree ñun dina am benn këyit boo xam ne dañuy tënk, maanaam benn rapport d'activité, maanaam activité yi ñu fi def si durant les 3 jours yëpp dañ koy tënk si këyit, def recommandation yi, def point fort yi, def point à améliorer. Comme ça déwén incha Allah ñaan nañ Yàlla ñu pérenniser ko et que buñ fi ñëwaat tamit aussi ñu gis fi ñëwaat fi tamit aussi si beneen tamit aussi taxawaay. Kon donc activité bi moom vraiment ñi ngi ñaan soxna si à ce que ñu pérenniser ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ibrahima, ñu ngi lay sant di la gërëm yaag sa équipe, di rafetlu seen liggéey, di ñaan Yàlla gën leen a yóbbu ci kaw a kaw a kaw ba loo leen séentu rek Yàlla yóbbu kawel seen jot. Xanaa nga jox ñu kàddu tàggatoo yi rek.
Waaw, donc kaddu tàggatoo yi, donc bon, mi ngi nekk par rapport ak ay gërëm, cant ak gërëm moom lay doon. Donc li si njëkk mooy di remercier vraiment Ahma mi nga xam ni volontaire wu Cœur Rose la, si kër gi moom la bokk. Donc moom moo dox la coordination entre, parce que moom dafa bokk si daayira bi, moo ko dox moom ak soxna si. Soxna si bi mu ñu wooyee këram tamit aussi, bi ñu waxtaanee vraiment moom tamit aussi taxawu nañ ñu bu baax a baax, waxtaan nañ bu baax a baax par rapport ak dispositif yi nga xam ne moom la ñu war a jël. Bi ñu ñëwee fii tamit aussi dalal beeg yooyu tamit aussi fekk nañ fi wax dëgg Yàlla ay nit ñoo xam ne yaatu nañ trop, manqué wuñ dara te taxawu nañu tamit aussi bu baax a baax. Donc kaddu yi may beneen bi mooy tamit aussi di remercier équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal, parce que ku si nekk tamit aussi da ngaa yor sa liggéey et à part à côté, mais bi ñu leen soxlaa tamit aussi, bi leen association bi soxlaa, ku si nekk da ngaa bàyyi sa liggéey. Loolu mooy waral ni donc comme suñu devise rek ñun li ñuy wax mooy agir pour soi, agir pour nos communautés. Kon donc loolu moom je pense que ni mi ngi si ñun. Beneen message bi may jàllale rek mooy ñu xam ni fan yi gis nañ ni am na benn feebar boo xam ne dafay dugg si àdduna bi, mooy lëmbee àdduna bi. Donc di ñaan Yàlla rek Yàlla musal ñu si te que am nañ si yaakaar bu baax a baax. Di gën a soññ nit ñi rek si wàllum cet gi. Cet gi moom nañ si, waaw, nañ siy bàyyi xel bu baax bu mu yem fii rek, parce que gisoon nañ ni fii moom nit ñi wax dëgg Yàlla si côté cet gi moom am na rôle bu am solo boo xam ne joué nañ ko si biir dal bi. Ñi ngi doon nettoyer kër gi, ñi ngi doon nettoyer toilette yi, nit ñi tam aussi ku génn boo ñëwee ñi ngi raxasu, mais nañ fexe ba loolu nañ koy yóbbaale si seen kër yi. Donc loolu noonu moom laay tëjee, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla seen télé bi tamit aussi d'ici déwén Yàlla def mun waaw mu gën a màgg rek, waaw ñu gën ko fekkewaat bu baax a baax si borom màggal gi bu baax a baax, incha Allah.
Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara.